Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Si ndigalu Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des Mourides, si ndigalu Sëriñ Abo Mbacké Falilou, xalifa Sëriñ Fallou Mbacké, ak it mboolem njabootu Sëriñ Fallou gépp, mbokk yi, Sëriñ Tako Mbacké Falilou ak mboolem waa fédération daayira Kama Xat Kunta ñoo leen di yëgal guddi gàmmu gi ni amal at bu jot ca Touba Bambari, département de Mbacké, arrondissement de Kayel, commune de Darou Naïm. Mbokk yi nag, guddi gu mag yi di guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi si woon nag mboolem njabootu Serigne Touba gépp, fàttewuñu si kenn, bàyyiwuñu si ñenn. Ñoo ngi si woo mboolem askanu Mbàkke gépp, mboolem cheikh yi Serigne Touba yi, di si woo waa Touba sa kanam si njiitalu Serigne Abibu Mbàkke Falilu ak mboolem membre yépp. Waaye tamit ñoo ngi ko yëgal Serigne Modou Lo moom Serigne Ousseynou Lo Ndam, Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke Falilu Taïba Cekkeen, Serigne Mbàkke Falilu ak it Serigne Abdoulahad Mbàkke Daaru Mbàkke, Serigne Modou Abib Mbàkke moom Serigne Abdourahmane Mbàkke. Ñoo ngi si woo cheikh yi Serigne Touba yépp. Ñu ni di ko yëgal monsieur le président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Faye, monsieur le premier ministre du Sénégal Ousmane Sonko, monsieur le ministre de l'Intérieur général Jean-Baptiste Tine, monsieur le ministre des Transports El Hadj Malick Ndiaye. Di ko yëgal madame Maïmouna Dièye, ministre de la Femme, honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké di doom ci kër gi, waaye tamit madame Fatima Meng, DG ONPN, monsieur le préfet du département de Mbacké, monsieur le sous-préfet de Ndam, monsieur le maire de Touba Abdou Lahad Ka, monsieur le maire de Mbacké Gallo Ba, monsieur le maire de Kayel El Hadj Ba, monsieur le maire de Darou Naïm Cheikh Bara Gueye, monsieur le maire de Taïba Cekkeen Bada Seck, monsieur le sous-préfet de Kayel. Mi ngi koy yëgal tund gi yépp, waa Daaru Mbàkke Gube Saw, waa Gube Mbayeen, waa Lodey, waa Càlle, waa Tilleen, waa Bangaaj, waa Cekkeen ak waa Ciise. Ñu ne nag bis bi dinañ ko amal ci programme bu am solo, di doon tàmbale 8 heures, jàng Alquranul Karim, yendoo xasida, 17 heures ñu amal cérémonie officielle bi. Waaye nag dinañu fas yéene nag dundal guddi gi à partir de minuit. Mbokk yi, Sëriñ Tako Mbàkke Falilu mi ngi koy yëgal ñi nga xamante ni mooy seen jëwriñ si yoon wi, di ko yëgal xarit yi, wóllëre yi, soppe yi, am di jaam yi, mbokk jullit yépp. Moo ngi leen di yëgal guddi gu mag gi di guddi gàmm gi muy amal si Touba Bambari. Ñu ñaan képp ku fa teew, yal na sa aajo faju si barke Serigne Fallou.